Mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci Gorom 1, tabaarakallaahu, fekk ci sunu mbokku taalibe, kenn ci ñun, kenn ci xadara Cheikh Al Hadj Malick, koo xam ne bi ko Yàlla indee Saalum mu ñëw fii, daf fi doxal tarbiyam ba tey lawal daayira yu bëri, di leen takk ci buum yóbbu leen ci xadara Cheikh Al Hadj Malick. Taalibe rek moo ko ñor, nu xam ko nag ci lu yàgg, lu ñu jonjoog moom. Kon mun nañ wax sax ci moom lu bari, waaye xëy na jataay bi duñu ko may. Waaye daal nit la koo xam ne ak taalibe lay doxal ci xadara Cheikh Al Hadj Malick, jaaree ko bi daairatil muxtafina bi asaril abai wal ajdad, muy Seydi Ali Ndimbulaan. Ndimbulaan nag boo ko tuddee rek sa xel dafay dem Ndukumaan. Xam naa loolu yëpp dinañ ci ñëw, waaye pour bañ a guddal dañu koy bàyyi rek mu nuyoog ñiy seetaan, ñu doog a ñëw ci laaj yu am solo yoo xam ne préparé nañu ko pour laaj ko ko, incha Allahu taala. Seydi Ali, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Alioune Wilane, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Tabaarakallaahu, di nuyu sa téléspectateurs yi nga xam ne ñooy siifur seen bu am solo bi di Wilane TV, nga xam ne liggéey bu am solo lay def ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick, ci hadratul Malikiya. Ginnaaw loolu rek ñu nuyu, jiital ci nuyu bi sunu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Al Amin At Tidiane, jox ko nuyu bi mu nuyul ñu xalifa bi, ndax mooy sunu buntu ci xalifa bi. Kon mënuñoo njëkkee ci xalifa bi, ci moom la ñuy jaar rek. Tabaarakallaahu, mu tegal ñu jotaleel ñu nuyu bi xalifa beeg mboolem njabootu Seydi Hadji Malick, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, dolli ko sutura. Naka noonu nuyu sunu kilifa ci beneen facette, muy Alaaji Ahmadou Kenn Mbay, ñu nuyu ko, siyaar ko moom ak mboolem njabootu Baay Mbay Donde, nuyu mboolem waa daayiratul Muxtafina fii ñu nekk, coordination Sangalkam la. Ki nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu njiit, di sunu muqaddam, di sunu lépp, di al oustaz Daouda Diagne. Tabaarakallaahu, sëriñ Abdou boole woon ñu ak moom ne ñu déglu leen ko, mu déglu Moustapha, Moustapha déglu ma. Boobaak léegi tabaarakallaahu, Yàlla ak ñuy defal sutura ci ndigal loolu la ñu tënku. Bu ñu ko nuyu, nuyu nañu mboolem coordination bi. Adja Racky Ndiaye, ku ne xam na ne mooy présidente nationale daayiratul Muxtafina, Yàlla séddee na ko ñun waa coordination Sangalkam. Ñu nuyu ko, siyaar ko, nuyu mbooleem ñi ñu àndal bureau coordinal bi, ñoom Baye Pablo, Moussa Thiam, Mamadou Diop, tabaarakallaahu, Mbay Gàkku ak mboolem ñi ñu ko àndal rek. Nuyu waa Gorom nag, nuyu leen, siyaar leen, nuyu kër gii ñu ne borom kër gi di Baye Akura Jong, nga xam ne tabaarakallaahu mooy président daayiratu Mutahabina di gàmm gu mag gi ñuy amal fii ci dëkk bi. Moom Yàlla dogal na mooy njiit li. Ñu nuyu ko, nuyu mboolem waa Gorom, tabaarakallaahu, nuyu waa këram yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Alioune. Damay laaj rek fan mooy ci cosaan ci Saloum, ak bis bi nga njëkkee jógee Saloum ñu wàcc fi ci Gorom, bés boobu naka la demee woon, ak bi nga nekkee Gorom ba tey lan nga yëg Gorom, ndax yaatu nga ci Gorom, ndax waa Gorom yaatal nañ la, ndax waa Gorom jox nañ la cër, ak tey ndax yëg nga sa bopp ci bi nga xamee ne que jógee nga Saloum ñëw wàcc fii ci Gorom?
Tabaarakallaahu, jërëjëf Seydina Alioune. Sunu cosaan Saalum la, dëkk bu ñuy wax Fass Maam Baba, nekk ci département bu Malem Hodar, waaye bokk ci commune bu Sagna. Tabaarakallaahu, fa la nu juddoo, fa la nu jàngee ba wàcc alquran ci sëriñ bu ñuy wax Alaaji Baaba Jimbi, muy sunu sëriñ, du sunu lépp. Yàlla dogal na jàng nañ fa ba wàcc, mujj yor daara ja di bind di jàngale. Tabaarakallaahu, ba bi ñu fa jógee ñëw Dakar mot li sunu jàng. Waaye daal ci Saalum nga ma laaj, Fass Maam Baaba la nu dëkk. Dëkk la boo xam ne Maam Babacar Kobar Ndaw moo ko sanc, di muqadamu Seydil Hadji Malick. Ginnaaw bu mu jaaree ci dëkk yu bari yoo xam ne bu fa jaaree rek day yëg ne wéetal Yàlla gi mu bëgg mënu ko am ci boobu dëkk. Muy toxu dëkk bu mu dem du fa sentir boppam, mujj yëg ne li koy dimbale rek mooy mu ut dëkk boppam, mu sanc dëkk ba tuddee ko Fass Seexuna Tijaani. Tabaarakallaahu, moom foofu la ñu juddoo. Laaj nga laaj bu am solo, mooy sunu diggante ak Gorom. Gorom Yàllaa ngi dogal ñu ñëw fii la 15 janvier 2010 la ñu tàbbi Gorom, ci suufas Gorom. Bi nu ñëwee ñu ngi nekkoon ci tool yi di roose, looloo ñu fi indi woon liggéey. Yàlla dogal ci liggéey boobu ñu nekk, xam nga tàggatu yonent bi, surtout koo xam ne Alaaji Mbay Dondeeg njabootam dafa nekk ci yaramam.
Boo bu may roose, li may wéttali mooy jàng yi may jàng. Yàlla dogal ñi ma dendeel tool yëpp dañ may dégg. Ñi ma dendeel nag am ci koo xam ne ci daayira bii la bokk, daayiratu Muxtafina, bokk ci ñi nga xam ne ci responsable, muy Mamadou Jong. Tey moom Yàlla dogal na maag moom ñooy ànd di tagg yonent bi. Toujours rek bu liggéeyee ba wàcc rek day jógee toolam ñëw fekk ma sama tool, di ma wax daal ne ma: "Yow daal sëñ bi, su ma sañoon sunu daayira bii nga ñëw ci, ndax soxla nañ la." Waaye xam nga dëkkab jàmbur boo ci door a ñëw doo ñeme. Bi ma ko sàkkoo, ñëw naa ay yoon daayira du ko yëg, damay ñëw rek toog ci ginnaaw du observer pour xam ndax fii liñ ma fii doyee mën naa ko wala su ma ñëwee nan laa war a def. Ba mujj gi daal ma gis ne comme que ci tarixa bi la ñu wékku, Sëriñ Babacar Sy mooy sunu naanuwaay, te daayiratul Muxtafina la. Ah, Sëriñ Abdou mooy seen kilifa. Sëriñ Abdou ku ko wax ne mooy sëñ Babacar, ñu xam ne kon fii lañ doon ut mën naa am buñ duggee fii Yàlla mën nañu koo may. Depuis booba ak léegi nag, 2010 ba léegi, ñun ak ñoom ñoo ko ànd. Loolu nag su ma la ko waxee nga war a xam ne kon ànd bi rafet na, yaatal nañ ma lool. Waaw, yaatu yaatu gi moom gorom foo ko natt weesu na ko, Yàlla xam na ko. Du murit, du tiijaan, du xaadir, du laayen, du koy dajel te du la encouragé, wax la ne la kontaan naa ci sa nekkin ci dëkk bi. Waaye nag rawati ci nag ñi ñu Yàlla booleel tarixa bi, ñi Yàlla booleel sababu tarbiya bi, wax dëgg Yàlla nit ñu accueillir, nit ñu téye, loolu rek moo ñu fi téye ak ndigalu kilifa yi, waaw.
Dañuy ñëw ci diggante ak ki nga xam ne moom mooy la responsable moral, Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Lan mooy jikko yi la gën a marqué ci moom? Yan mooy taxawaay yi nga ràññee ci moom? Ak lan mooy sa yokkute jamono bi nga xamee ne dugg nga ci loxoom ba léegi?
Waaw, yashabu sayxan xaarifal masalik yaqi fi tariqihi al mahalik yuskiruhu llahu isa raahu wa yusulul abdu ilal mawlaahu. Loolu rek la ñuy doyee sëriñ. Te Yàlla dogal na sëriñ Moustapha, comme niñ la ko waxee, sëñ Moustapha duut koo xam ne dañ koo xamoon door a ñëw bokk ci daayiraam. Waaw, li ëpp solo moom la ñuy def mooy bokk ci daayira bi di ci def sunu tarbiya ba xam sëriñ bi. Parce que léeg-léeg nit am ak sëriñam, am ak sëriñ bi beneen relation boo xam ne dañoo amoon relation avant mu door a ñëw ci daayira bi, kooku dootul am lu muy prouver. Waaw, parce que moom day jàpp ne ca la gën a kawe la jógee ñëw ci li gën a suufe. Ki nga xam ne xamanteeg sëriñ bi moo la dugal ci daayira bi, kooku boo ñëwee dootoo am benn objectif. Waaw, waaye ñun Yàlla dafa dogal daayira bi, comme niñ la ko waxee, bi ñu ñëwee bokk ci ni ñu tëralee daayira bi, ni daayira bi, règlement yi daayira bi ni mu tëddee, ci la ñu njëkk a sentir suñu bopp, xam ne lii képp koo xam ne tarbiye képp moo la tax a jóg, bu àndut ak tricher, daayiratu Muxtafina doy na ci. Ah, ñu nekk ci, wax dëgg Yàlla, di ci def sunu tarbiye, di ci def sunu tarbiye. Bëri na daayira yuñ jaaroon, bëri na daayira yuñ jaaroon. Bi ñuy ñëw ci daayira bi sax, fekk na am na beneen daayira boo xam ne am nañ ca carte membre bokk ca, mais du gorom. Waaw, waaye biñ nekkee daayiratu Muxtafina daal, ci la ñu yëg ne li ñu soxla lépp ci tarbiya mën nañu ko am ci daayiratu Muxtafina. Ci lañ ñaanalanteeg daayira yi ñu xamoon yëpp. Waaw, wallaay, ci lañ ñaanalanteeg daayira yëpp, ñaanal leen yoonu jàmm. Xam ne nun liñ doon wër gis nañu ko. Gis nga, depuis boobaak léegi amut benn daayira bu laal basang ma jàngal leen tey siir mukk. Daayiratu Muxtafina, Sëriñ Cheikh moo ko waxoon: ku sedd gëmmu, ku sedd gëmmu. Daayiratu Muxtafina dafa dajale loo xam ne képp koo xam ne tarbiya la tax a jóg mu ñor la, boo duggee ci daayiratu Muxtafina soxlaatoo leneen. Waaye gëm naa ne ku nekk ci beneen daayira am na loo soxla ci Muxtafina. Waaw, loolu nag sama conviction la. Waaw, bu ko defee, ah, ci noonu Yàlla dogal ñuy gis sëriñ bi ci ay discours am ak avant discours yi, dar gi mu daroon sëriñ Abdou. Waaw, xam nga wolof day wax ne sàkket xet ba koy dar da koy bi koy téye da cay dar. Waaw, saalum saalum nga xam nga li may wax. Ah, ñu gis sëriñ Moustapha taxawaayam ci wetu sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou def ci moom ay témoignages. Ñu toog, sëriñ Abdou nañu déglu leen Moustapha, mu déglu ma. Loolu nag soo ko déggee te kenn nataable wut sëriñ Abdou dimension am, kenn nataale wut sëriñ Abdou, tabaarakallaahu, fi mu toll ci réew mi, ku mu la wax ne déglu ma, déglu ko mu déglu ma, wóolu na kooka. Booba rek amatuñ ci lu ñuy hésité. Waaye Yàlla dogal bi ñu demee di gën di jonjoog sëriñ bi, di gis qualité yi nekk ci moom, Wa yusil wan nu mu tuddati, yuskiruhullaahu isa raaw. Boo ko gisee, yow loo doonoon doonoon jàmbaar, boo toogee ak sëñ Moustapha, da ngay yëg ne yow sa tarbiya des na, parce que lu mu doon moo la ca man. Bu dee tey bu gàmmu jotee nga dem Tiwaawan fekk ko mu sol tëni koskaas di yenu ci siesi di teg di organiser, te nga ñu ne la kii mooy sa sëriñ, yow da ngay xam ne dem tëddi dina la warul la. Sëriñ Cheikh moo doon wax ku am kilifa guy naaw ne avion, bu gestoo seen la ngay raam ni mbottu, nee na gàcceel nga ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal sunu digganteeg moom. Te it dama koy faral di wax gars yi, ma ne leen léeg-léeg nga toog rek dégg ñu ne xalaas am na wala beneen émission ci télé, ci rajo yi, ñu tiitare rek ne benn kilifa diine moo def njombe. Ma ne ku ne dana tiit ba mu des taalibe sëñ Moustapha Al Amine. Waaw, ndax da lay wóor ni loolu moom du sëñ Moustapha. Waaw, leneen li ñuy gën a marqué ci moom la sëriñ Abdou doon daj ci défendre kër maamam, sëriñ Moustapha nga koy daj ci défendre kër maamam. Xëy na dimension yi bokkun. Sëriñ Abdou bi mu fiy nekk, ñi daan attaqué kër gi ak sëñ Moustapha bi mu fiy nekk, ñi attaqué kër gi du benn. Léegi nag su fekkente ne da ngay xool ci discours sëñ Abdou ya, doo dégg mu attaqué benn côté bi, nga dégg sëñ Moustapha di attaqué tey benn côté, da ngay jàpp ne la sëñ Abdou doon lii muy def, sëñ Abdou daaw ko def. Waaw, fekk combat yi benn la woon, mais defee neneen moo fi am, mais def leneen amu fi. Waaw, bu ko defee ci loolu, wax dëgg Yàlla, lu sagu kilifaam jar, sëñ Moustapha dana ko uti. Lu sagu kilifaam jar, sëñ Moustapha dana ko uti. Ku wax kilifaam dara, koo mën a doon, lu mu laaj, sacrifice bu mu laaj, sëñ Moustapha dana ko def. Loolu nag ku ko gis ci sa kilifa, tabaarakallaahu, da ngay xam ne la nga doon uti am na. Tey la sëriñ Abdou yoroon buy xari tabaski yi mu nga xam ne sëriñ Babacar moo ko daan jox muqaddam yeeg njabooti Maodo yi, sëriñ Abdou yor ko. Bi mu fi jógee wala ba muy dund sax la ko ci sëriñ Moustapha ñëw di ko ci dimbali. Bi mu fi jógee léegi, sëriñ Moustapha taxaw ci taxawaay bu am solo, mooy génnal boppam uti lam ca war a def, lu ko ci daayira dimbali ñi dimbali ko. Xam nga ren ñu ngi lay wax ne joxe na 500 moutons. Daayiratul Muxtafina li mu ci participer mooy 120 moutons. Kon da ngay yëg ne yow mi nga xam ne daayiratul Muxtafina nga bokk, sëriñ bi mooy sa kilifa, mission bi mu yor, yow da ngay yëg ne am na lu des. Gannaaw sëriñ baa ngi soxla 500 moutons di ko joxe, yow joxe mën a goo joxe 500 moutons yi, da nga xam ne sa défi am na lu des. Waaye da nga ci yëg it ne ki nga koy defal ni daf ko mat, ndax ñeneen ñii ñëw di ko jox, di ko jox, buy xari tabaski yi, buy suukaru koor yeeg lu mu mën a doon, da ngay xam ne ah, ku yor nu mu tuddati, gaaña ak waaja, waaja la. Waaw, gaaña ak waaja, waaja la. Te it wax dëgg Yàlla, ku yor li ñëpp bokk, ñëpp topp la, loolu la rek. Ah, tabaarakallaahu, ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér gi yaram. Loolu rek lañ koy ñaanal sëñ Moustapha, wér ak gudd fan képp lañ koy ñaanal. Leneen lu ci des jaaxalut ñi. Waaw, doomi ñey, wolof day wax ne kenn du ko ñaanal gudd rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Bu guddee fan rëy, loolu la ñu gis ci sëñ Moustapha.